Man El Hadj Sega Gueye laa tudd, jànge Sénégal, université Gaston Berger fa laa ne woon. Après fa laa def sama cursus universitaire ba master. Après ci laa ñëw fii en France, continuer ba sama doctorat en sociologie. Après actuellement ni maa ngi enseigner dans les universités françaises, donc voilà.
Alaaji Sega, man nag Yàlla dafa def yow ñu xamante si terrain bi fii si Paris, ngay nekk sénégalais boo xam ne bu dallu la, bu am diine, ak aussi Sénégal, sénégalais yi Paris yaatu na yaatu ñu xamante. Man na nag tey naa la ñëw jox la kàddu, nga ñëw waxtaanal ñu, defal ñu benn témoignage si kii di leaderu Pastef muy Ousmane Sonko. Yow nag Yàlla dafa def nga xam ko ba démb ñëwagul, ba tey ñëwagul. Bisimilah, yow lan nga ñu mën a jàngal tey si Ousmane Sonko tey?
Waaw, bon, li may bëgg jëkk préciser mooy que ne teewaluma fi benn parti, donc damay témoigner rek ci koo xam ne nii am na lu ma jot a dund ak moom, muy leader politique bu ñuy wax Ousmane Sonko. Ñu bokkandoo woon université Gaston Berger. Instant boobu man bokkoon naa tamit ci imam yi foofu noonu. Ñu xam ko aussi si njub, ndax booy témoigner ci nit day fekk tamit nga vivre ndoo ak moom, wala soit nga ànd ak moom voyage, wala soit nga jëflante ak moom. Te yooyu yëpp def naa ko ak moom. Donc ce qui fait que ne je pense que ne mën naa témoigner li ma xam ci moom, ndax Alxuraan dafay wax ni: wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Donc du ñu témoigner lu dul li nga xam ne ni xam nañ ko. Waaw, li nëbbu lépp donc Yàlla moom moo ko xam. Donc li nga xam ne ni nag donc man xam naa ko ci moom, loolu laa war a mën a témoigner ci moom, muy njub depuis université, parce que étudiants yi foofu ñu doon dundee, da ngay gis bu baax ku ci nekk ak tamit lu la yitteel. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla côté xaw a sàggane seen bopp tuuti, mu ngi ci dem ay événement, ay baalax yooyu. Donc voilà, yooyu yëpp da ci am. Mais moom ci liñ ko xamee, liñ mën a témoigner dëgg-dëgg mooy que ne jàkk ja lañ ko xamee woon, jàng ak nekk koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ku moy ci ay principe am la. Voilà, ku moy ci ay principe am la. Donc xamee ñu ko ci caaxaan. Voilà, ñi nekk ndoom ñoom université bi yëpp xamee nañ ko ci loolu. Donc man nag ci noonu laa xamante ak moom, parce que man dama sama principe képp koo xam ne nii mu ngi ci caaxaan ak yooyu, man du ma la fréquenter. Voilà, donc ci noonu laa xamante ak moom ci jàkka bi et tout. Donc voilà, ba au-delà de l'université ñu conserver aussi suñu relation. Pour jox leen anecdote rek ci la personnalité de Ousmane Sonko, moment yi nga xam ne ni ñëwoon na fi voyage en 2007 ici en France, xam ne effectivement maa ko am na moment boo xam ne ni ñëwoon na ci sama kër fanaan fa et tout. Moment boobu xam ne ñëwoon na à Lyon et tout. Bi mu ñëwee Lyon, bon, instant boobu comme man aussi dama doon jógee Saint-Étienne di ñëw Lyon di liggéey, ma boole fa foofu benn waay boo xamante ne ni foofu la ne woon. Sauf que waa jooju moom dafa doon liggéey guddi gi, bu mu doon liggéey guddi gi mu bàyyi soxnam la fa doon bàyyi. Finalement bii fa Ousmane ñëwee nag, moo desul lu dul mu war fa fanaan. Il était gêné parce que waa ji du dem guddi bu pare bàyyi fa soxnam. Donc ce qui fait que Ousmane mu jëw fa fanaan. Donc parce que par principe xam ne donc kër ni mu wéetee nga war a dem foofu kii fa. Donc finalement effectivement noonu laa ko jëlee boole ko ak sama beau frère boo xam ne ni à Lyon foofu la mujjee dem, mujjee fa fanaan. Pour vous dire nit ki bu ñu koy wax ci côté moralité ak li nga xam ne ni jëflante na ko ak man ci wàllu relation, conviction ak gëm-gëm ak lu mu rapport bu mu war am ak donc ci wàllu góor ak jigéen yooyu, donc dafa sàmmante ak moom. Donc kon même Ousmane boobu aussi ba mu duggee politique ab et tout ak li ci am yëpp, donc loolu dafa nekk loo xamante ne ni lu gannaaw ba ma ko xamee bu pare ci laa mën a xam ne effectivement am na yu bëri yoo xam ne ni dañ fa bëgg a jaare ci côté moralité bi, waaye c'est peine perdue, parce que nit koo xam ne ni xam nga ko bu pare ci wàllu jëflanteem, ci wàllu conviction ak li nga xamante ne nii rek ci moo tax le lendemain bi affaire éclaté, affaire Adji Sarr wax yooyu, ci la bind article ne def halte à la manipulation, parce que affaire bi man Genre manipulation rek moom laa ko gisee woon. Ànd naa moom voyage, dem ci campagne bi aussi ici en France. Jëflante nañ ci ay anam yu bari yoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, liñ ko mën a seedeel, li ñu mën a témoigner ci moom, moom mooy ak njub. Donc te je pense que ne actuellement Alquran daf ñuy nettali aussi, ndax Alquran da boo demee suratul Yusuf dafay wax, xam nga yonante yi seen bopp mucc ñu sax ci ñu di leen taxaal, di leen tuumal. Ah, yonante Yàlla Yusuf, xam ngeen ne ndaw si ba mu ko sàkkoo, ba mu doon dem di ko jéem a sàkku et tout. Donc loolu Alquran mu ñu koy nettali. Ba après sax ndaw si ci boppam moom moo mujjee seetal ki nga xam ne ni mooy yonante Yàlla Yusuf. Donc mu naan: al aana xasxasa al xaq ana raawatuhu an nafsi. Donc di témoigner ne effectivement moom ci boppam moom moo doon jéem a sàkku Youssouf et tout. Donc voilà, donc Youssouf donc ku mucc la. Et puis te loolu je pense que ne booy xool te booy suivre événement yi di nga xam ne moom ndaw si si boppam témoigner na ci moom ba loolu. Donc dara waratu ci am comme sikki sàkk ci lu ñuy. Waaye nag comme dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne nii dëkk bu doy waar la, ce qui fait que da ngay dégg fu nekk ay vidéo wax yi, ay audio wax yi naan voilà moom sax côté xaalis mucc na ci. Waaye non, dama naan côté bi mu gën a amee rigueur sax mooy côté bëri, côté bi nga xam ne nii donte ñaar yëpp da am rigueur, muy côté xaalis sax, côté comment dirais-je, relation am ak jigéen ak yooyu. Donc yooyu yëpp daf ci am rigueur ci li ma dund ak moom, ci li mu dund ak moom. Te beneen bi aussi muy li ma mën a témoigner côté ndiggam bi aussi pareil, ñi ko xam yëpp depuis université, am na ci moment boo xam ne nii souffrant woon na fi sax, ci wam bi jàpp ko. Finalement am aussi beneen nit, beneen personne boo xam ne nii moom aussi bon dafa feebaroon noonu. Après ñuy tooñante ba mu naan la xanaa ñu def suñu yëfu joolaa yi, def yëfu lébu yi. Bon, comme man je fais partie de la communauté lébu et tout, ki nga xam ne ni dafa feebaroon faisait partie de la communauté lébu. Donc voilà quoi. Donc ce qui fait pour vous dire que ndiggam bi da aussi daf ko yàggoon, daf ko yàgg sonal pour ñi nga xam ne ñi ñëpp xam nañ ko. Donc ce qui fait que ne pour dem am lu ko soulager, xam ne effectivement loolu je pense que ne waruñu ci mën a jaare. Donc indi ci loo xamante ne ni du noonu. Même booy gis tamit sortie yi nga xamante ne ni moom moo mujjee am, muy Serigne Bassirou Gueye, xam ne def na sortie. Je pense que ne loolu am na ay mbir yu muy junj, mooy que ne gars yi fi mu nekk nii ñu ngi jéem a jouer ci seen li leen dese ci pexe muy loolu. Mais liñ ci war a jàng rek mooy que ne justice bi dañ ko war a auditer. Man dama naan instant bii nii li gën a jàmp du ay audit ay xaalis sax yooyu, parce que boo audité bu pare justice bi moom ngay jox rapport. Mais justice bi su fekkee ne nag deful dara, donc loolu, donc nan la processus judiciaire bi di tegoo. Donc loolu je pense que lu ñu war a auditer la. Donc il faudrait vraiment un audit de la justice, donc audit populaire. Moom man moom lay réclamer, parce que justice bi ban intérêt lañ amal, lan lañ apporter. Te je pense que ne waroon nañ développer benn commission parlementaire comme ni ñu ko defee woon fii nii en France, ah, l'affaire Dutroux. Je pense que duñ leen ko jàngal juste boo xamante ne ni jotoon nañ ko def dina audit populaire, ñëpp toog di déglu nan seen prise de décision yi nan ngeen koy rendre ak yan faille, yan dysfonctionnement moo ci nekk. Loolu tey dañ waroon toog, ah, justice bi Serigne Bassirou Gueye ñu audité ko de manière populaire, moom ne ñu xool effectivement, poser ko ay questions, des gens yoo xam ne ñu sont très calés, hein, poser ko pour xool effectivement nan la ñu rendre, lan lay rendre li nga xam ne ni, parce que d'après li mu wax ay failles yu bëri moo ci nekk. Te liñ ci mën a jàng mooy que ne effectivement wedduwuñ ne am na ay photo yoo xam ne ñoo ko ci dugal, que mu nekk moom wala keneen, waaye moom ci responsabilité am la. Wedduwul tamit ne moom wax na daal la ci gannaaw dëgg, ndax ku jël capitaine Touré ne moom dafa waye di wala xel mi neexul. Donc loolu je pense que ne aussi genre échappatoire la. Beneen bi tamit muy que ne weddiwul tamit ne Enquête am na, enquête gendarmerie. Donc loolu aussi, je pense que ne donc yooyu yëpp mu nekk ay failles yoo xam ne nii tamit wax na ko. Pour man mu nekkoon loo xam ne nii dañ war a auditer justice bi pour mën a am dëgg. Donc foofu lañ toll, parce que tant que auditer woo justice bi, ay détournement, ay kii jëriñul dara. Donc justice bi nga xam ne nii moom moo war a poursuivre, donc bu ñu xoolul exactement nan la ñuy saytoo li nga xam te moom mooy suñu justice boobu, loolu dafay nërmeelu. Donc daal ci gàttal daal, Ousmane, ci liñ ko xamee, si njub lañ ko xamee, ci baax lañ ko xamee, ci ku sañewu lañ ko xamee. Donc du ñu exploiter loo xam ne nii ci feebaram ci la bàyyeekoo, muy ndiggam et tout, dem di soigné wu, et puis ñu bëgg fa jaare pour bëgg ko faagaagal. Waaw, loolu daal xam naa ne daal ci gàttal ci li ma dunda as néew ak moom, que ça soit à l'université, que ça soit ici en France, xam ne jot na fanaan sama kër, man aussi jot naa fanaan këram, xamal que donc lu lenn as lëf ci wàllu ni mu jubee, ni mu amee rigueur ci ses pratiques. Donc dama naan c'est peine perdue pour jaaree ci wàllu moralité ci aspect boobu. Dama naan loolu moom, wax dëgg Yàlla, jaru ko fi woon daal. Bon, baax na, salaamaaleykum.